أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم سكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا إنك أنت حلام الغيوب. اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك وانصر علي رحمتك وسكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. Mu mel ni ñu ngi nekkoon ci téere bu màgg bii di alquranul karim, doon raam ak yéen baag ci saar wu ñu tuddee suratul insaan. Suratul insaan nag boo tàmbalee ca suratul baqara wala boog suratu fatiha di kontu ba ngay ñëw ci suratul insaan, yaa ngi xam 76 saar, maanaam yaa ngi am 70 saar yu tegal juróom benn saar. Suratul insaan daañ ko tuddee suratul insaan, waaye daañ ko tuddee itam suratu hal ata, waaye daañ ko tuddee itam suratu amsaaj, waaye daañ ko tuddee itam suratu dahri. Li waral loolu mooy yii yëpp boo ñëwee ci saar wi da nga fekk Yàlla borom bi subhaanahu wa taala tudd ko, te dafa bokk ci xaada borom bi subhaanahu wa taala mooy saar wu ne day seet lenn lu nekk ci biir saar wa ju tuddee ko saar wa. Suratul insaan soo seetee ay limi aayam dafa lay jox 243, 200 aaya yu tegal 43. Xaddadu kalimaat yi boog dama juum. Xaddadu kalimaat yi mooy limu ay kalimaam, mooy ay baatam. Baat yi soo ko doon seet dafay nekk 243, muy 200 baat yu tegal 43. Loolu mooy ay baatam. Naka noonu saar yi boo doon seet ay xarafam dafa lay jox 1065 xaraf, mooy 1000 xaraf yu tegal 65. Loolu la am ci ay xaraf moom saar wi. Naka noonu sarotu insaan boo ko doon seet tartibu nusul, maanaam ni mu toftalee bi muy wàcc ca ba ni mu agsi ba wàcc waayam ñëw dafay tolloog 98, moom la tolloog. Saar yi doon wàcc di wàcc, saar wa tegee ci weneen tegee ci ba ci suratul insaan bi muy ñëw day fekk 90 saar wàcc na yu tegal 8 saar. Saar wii di suratu insaan solo nañ ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hadis, mu ne man qaraa hasi suura kaana jazaa'u ala llahi jannatan wa harira, wa man admana qiraataha xawiyat nafsuhu, wa man katabaha, am na fu muy waxee naan wa man katabaha wa sharabaha nafahat wa jawul fuaadi wa wadaa jismuhu wa bari'a min maradihi. Nee na saar wi jëlee nañ ci yonent bi mu ne képp kuy jàng saar wi faral di ko jàng wa settantil bu baax, nee na Yàlla moo garanti sa fay ëllëg, te sa fay ga nee na mooy nekk aljanna. Waaye ëllëg itam boo duggee aljanna da nga sol ca manaan yooyu ñu tuddee xariir. Wax na itam képp ku taxal di ko jàng Yàlla dana dëgëral sa ruuhu, Yàlla dana dëgëral sa ruuhu. Loolu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Amaa am na ci borom xam-xam yu wax ne saar bi képp ku koy faral di bind di ko naan, xol buy métti ak lu xaju ci xol ak yooyu, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mën na ko saafara. Naka noonu sax feebaru yaram wax nañ ne booy bind soratu insaan di ko naan Yàlla mën na ko saafara. Loola moom yonent bi waxu ko, waaye ay borom xam-xam ñoo ko wax. Saaru insaan nag nit lañ ko tuddee nit. Nit nag jëmm la joo xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ko bind. Xam naa ni mu ko bindee la ca xaju yëpp incha allahu taala dana am luñ ci leeral. Boo seetee ci digg bi foofu fi muy waxee ne xalaqnal insaana ay suriyatuhu wal idaafatu taati li àddana mulabisa qawluhu arbaxoona sanna.
Fi ngay gis mu Yàlla di wax naan hal ataa alal insaani hiinun mina dahri lam yakun hiinun boobu, borom xam-xam yi dañoo wax ne hiinu dafa bëri ay maanaa, waaye ñu ne fii lim ci nam mooy 40 at. Maam Adama alayhi salaatu wasalaam Yàlla bind na ko mu nekk ban 40 at yoo xam ne nekkul dara. Loolu lay wax fii. Mu ne loola nag mi nga am qabla an tanfuq fihi ruu, balaa mu cee war ruu gi Yàlla bind na ko 40 at nekkul dara. Mu ne woowoo mulqan bayna makkata wa taayif, booba sun maam Aadama Yàlla nga ko sànni ci barab bu ñuy diggante Makka ak Taayif, foofa la nekkoon. Ruwiya anna Aadama xuliqa min tiinin, am nañu solo ci borom xam-xam yi ñu ne maam Aadama Yàlla mi ngi ko bind ci ban. Fa aqaama arbaina sanatan, 40 at la ko Yàlla bind ci ban yoo xam ne ban rek la, nekkul dara. Suma min xama in masnuun, gannaaw ga Yàlla bind ko ci ban boo xam ne bu ñuul kukk la. Loola it fa aqaama arbaina sanna, mu amaat yeneen 40 at, 40 at. Suma min salsalatin, Yàlla bindaat ko ci ban boo xam ne dafa wow koŋ, maanaam gannaaw ga ñu wool ban bi, ban bi wow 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 ba nga xam ne soo koy dëgg muy kankan yi boo koy dóor. Loola it fa aqaama arbaina sanna, mu xamaat ca yeneen 40 at. Su ma xalaqoo, Yàlla doog koy bind nag foofu boolante yii yëpp daf lay jox baada mi atin wa isrina sanna, daf lay jox 100 at yu teg ak 20 at. Loola nag gannaaw ga la ko Yàlla bind mu nekk bind doomu aadama. Su ma nafaqa fii ruu, Yàlla bind ci li nga xam ne mooy ruuxu gi mu commencé noy. Mu ne isaa alimta saalika waaw fa qawlul mufassir, mu ne boo xamee lii nag, maanaam étape étape yi 40 40 yii, kon nag bu fekkee mufassir bi dafa wax ne arbaxoona sanna fële xéenun bële arbaxoona sanna la, lim ci namm rek mooy arbaxoona sanna bi ixtibaari kaw nii tiinan, mooy fanweeri, mu ne 40 at yi nga xam ne da ko nekkoon moom maam Aadama nekk tiin. Wa xilaa faqad mara alayhi miatu saa wa xisroon sanna, ndax balaa Yàllaay bind lim ci war a bind yépp, booba maam Aadama am na 100 at yu tegal 20 at. Booba nag mu ne lam yekku nekkutoon say andi daara maskooroon lu ñu tudd, booba maam Aadama du daara, ab toqante mën wi rek la nekk. Su ko defee kon loolu insha allahu taala moo ci ñëw, wala boo ñu ñëw ci toqante mën yu. Lan mooy toqante mën yu bi nga xam ne ci la Yàlla bind nit? Boo jàll ci wàll gauche bi da nga fa gis min nutfatin qadim tasaja fiha maa aani, ñu ne toqante mën yu bi nga xam ne ci la doomu aadama di juddoo, ñu ne ñaari ndox ñooy daje, ndox yooyu bu ñu dajee nag ci la Yàllaay bind nit. Wa kullun minhumaa muxtaliful ashyaa mutabaayinul awsaafi, mu ne ku mu ci ñoom ñaar nag dañuy wuute ñoom melokaan yi, fi riqatin wa shaqanin, maanaam ci sewaayu ndox yi ak diisaayu ndox yi. Fa maa u rajulu, ndoxum góor, xaliisun day fat ab yadu day weex moom ndoxum góor. Wa maa ul mar'ati, ndoxum jigéen nag moom raqiqun day sew, asfar day gel. Loolu jàngeen ko ci téere fiq ya. Fa ayyuma xallaa, mu ne ñaari ndox yi bu ñu dajee nag, fa ayyuma xallaa rek kaana ashabahu lahu. Ji nga li tax ñu ne ñaari doom góor ak jigéen ñoo koy jur, waaye léegi-léegi nga gis doom nuyu ba niru baayam, léegi-léegi nga gis ba doom itam yaay ji rek lay niru. Ñu ne loolu li ko waral mooy ñaari ndox yi bu ñu jaxasoo, bépp ndox moo xam ne moo fetoo kaw, su fekkee ndoxu góor gi moo fetoo kaw, su boobaa góor gi rek lay niru. Su fekkee ndoxum jigéen ji moo fetoo kaw, su boobaa jigéen ji moom lay niru. Moo tax man wa in sabaqa maa rajulin kaana alwaladu sakar, fekkee ndoxum góor mi moo jiitu ba kowe, kon su boobaa ndaw xale ba bu juddoo ëllëg baay ji rek lay niru. Waa soxoo nag ba tey fekkee ne ni ndoxam jigéen mi mooy jiitu, su boobaa yaay ji rek lay niru. Léegi nag wa inis tawaya fa xunsa muskalin, su fekkee ñaari ndox yi nag léegi-léeg dañ xëccante yem, loolu mën naa jural sax léegi-léeg doom ji nekk xunsa muskil, mooy doom joo xam ne duñu wax ne góor la, duñu wax ne jigéen la. Ibn Abbas nee na yaxtalitu maa rajuli bi maa il mar'a. Ibn Abbas nettali na ne na ndoxam góor ak mu jigéen dañuy jaxasoo. Nee na suñu jaxasoo nag fa yaxluqu da Yàlla bind min huma ci ñoom alwaladu doom, Yàlla bind ci ñoom ñaari ndox yooyu doom la ci Yàllaay bind. Mu ne fa maa kaana min hasbin, nga gis doomu aadama kon ni ko Yàlla bindee, fa maa kaana min hasbin wa hasmin wa quwatin fa min nutfati rajulin. Mu ne nag li nga xam ne moo composé nit ki, mu ne saddit ya ak ay yaxam ak dooleem, loola Yàlla nga ko bindee ci toqante mën yu ko góor gi. Wa maa kaana min lahmin wa damin wa shahrin fa min maa il mar'a. Li nga xam ne moo bàyyee ko ci ndoxam góor gi, ci la Yàlla di bind lu ci la Yàlla di bind yàpp nit ki, Ak deretam ak ay kawaram. Kon gis nga nekk doomu aadama, gis nga nii la ko góor ak jigéen séqee. Kon daanaka loolu moom lañ ci doon indi ci ab teqantel ci li nga xam ne mooy suratu al insaan. Bismillahi rahmani rahim. Suratul insaan Makka la wàcc. Am na ñu ne déedéet, Madina la wàcc. 31 aaya la. Waaw, 31 aaya. Hal ataa, ñëw na, hal ca dëgg-dëgg laa wax, ataa ñëw na, alal insaani ci nit, ñëwal na doomu aadama. Ana lan moo ko ñëwal? Xiinun diir laa wax, xiinun waxtu, xiinun arbaina sanna, muy 40 at, mina dëhri ci jamono. Mooy bi ñu bindu doomu aadama rek, 40 atam yu njëkk yooyu manu dara. Xiinun benn diir, mina dëhri ci jamono, lam yakun nekkun moom doomu aadama say andi dara, maskuuran lu ñuy tudd. Booba doomu aadama nekku dara lu ñu mën a tudd, ndax doone nit la, doone ban la, doone suuf la, booba nekku gu dara. Moo tax ñu ne xal goog bi maanaam xat la, xat nag xarfu taxqiiq la. Moo tax dangay wax xal ci dëgg-dëgg laa wax, ataa ñëw na alal insaani ci nit hiinun benn heure wala benn jamono joo xam ne mat na 40 at. Waaw, hiinun ab heure mi na dari ci jamono, lam yakun nekkun moom doomu aadama bi sey andi dara, maskuuran dara loo xam ne mën nañ koy tudd, ndax booba doomu aadama bi fi ni mel mënoo ne nit la, mënoo koo wooyee lenn. Waaw, buur nee na innaa man Yàlla xalaq naa maa bind al insaana nit min nutfatin ci toqante mëni boo xam ne am shaajin dafa jaxasoo. Waxoon naa la jaxasoo bi léegi, ñum jaxasoo mooy ndoxu ku góor gi ak ndoxu jigéen gi, mooy axtilaat ay min maa i rajuli wa maa il mar'a, ndoxu ku góor ki ak ku jigéen ki ñoom ñaar ñoo jaxasoo, ci la Yàlla bind li nga xam ne mooy doomu adama. Waaw, buur nee na bi ma ko bindee ba pare nabtaliihi, dama koo nattu. Lu mu ko nattoo? Nattu bi mooy ma teg ko ay warugar, ay takaalif, mooy takaalifu sarxiya yi. Waaw, bakkan bi Yàlla nee na bi mu ko bindee ba pare da ko nattoo ay takaalif. Takaalif nag mooy yi nga xam ne moo war a war doomu aadama, nga xam ne julli gii ci la bokk, alquran mii ñuy jàng tey ñii ci la bokk, woor ci la bokk, génn asaka ci la bokk. Takaalif yooyu yëpp nag Yàlla nee na dama ko nattoo seet ba xam ndax dana ko mën a wala déet. Waaw kay, Yàlla nag bu la defalee ay takaalif daf laay jox ay jumtukaay yoo xam ne dana mën a taxaw te takaalif yooya. Loolu tax Yàlla wax ne fa jaxal naaw, ma defal doomu aadama samian mu nekk kuy dégg, waaye basiran mu nekk kuy gis. Waaw, samian basir, waaw, samian basiran. Xam nga tey bari na histoire yu ñuy jàng ci alquran, gisuñu ko mais dégg nañ ko. Dégg ko nag ñun faam luñ ci war a jàngee. Léegi-léeg nga tukki dem ci dëkkab jàmbur gis fa dara, loola nga gis fa dafa am lu mu la war a jox. Moo tax kon bët yi ak nopp yi ay jumtukaay la yoo xam ne doomu aadama da koy mën a jëfandikoo. Moo tax mu ne Yàlla nee na nag bi nga xamee ne bind naa ko ba pare teg ko ay takaalif, mooy ay warugar, dama ko jox na ay jumtukaay yoo xam ne dana mën a jëfandikoo jumtukaay yooyu ba li ma santaane ci moom mu mën koo def. Xam nga ne doomu aadama fekkoon du dégg kay, boo nekkee ci dëkk bi bu ñu noddee sax ba moytu doo ko yëg, fekkoon doo gis pour dem ci jàkka ja dana jafe ci yow, yu bari ci xeet jaamu Yàlla du yomb. Moo tax buur nee na fa jaxal naahu, ma defal ko wala ma def ko samihan muy dégg, waaye basiran muy gis. Inaa man Yàlla laa wax, hëdëy naahu maa ko ginde as-sabila yoonu njub, ma wan ko yoonu njub, ne ko lii mooy yoon wi nga xam ne ku fi jaar texe, yoon wi nag mooy yoon wi nga xam ne ku fi jaar texe di. Léegi nag li ci des yow yaay tànn rek, ndax yow da ngay tànn yoon wi nga xam ne ku fi jaar texe, wala da ngay tànn yoon wi nga xam ne ku fi jaar texe di. Mooy li ma doon wax fii keroog gune yi, bu la leeree ne tey rikkilees, sàngara, bon, Yooyu yëpp nga xam ne dafay màndal, mu leer na la tey yow bés bu ne nga gis kum yàq, bés bu ne nga gis koo xam ne dafa dof, bés bu ne nga gis kuy taxawaalu, mu leer na la tey addunaam lépp yàqu na, yaa koy gisal sa bopp. Léegi nag yow soo demee di naan loo bëgg, yow yaa da ngaa bëgg mel ni moom, amul leneen. Boo demee di naan rek jàppal ne yow dof bii nii ñu ne dafa màndi ba tëdd fii, jàppal ne foofu nga bëgg tëdd rek, ndax boo jàppee te bàyyi la bés dana jot moom it fa mu tëddoon fa ngay tëdd. Loolu nag li la koy may mooy nga xam xel, xam xalaat. Moo tax Yàlla nee na doomu aadama bi mu ko bindee ba pare, boo gisee boo demee ci borom xam-xam yi ñuy coow ndax nit ñu ne lépp lu mu def Yàllaa ko def, ñu ne waaw lépp lu mu def Yàllaa ko def, ñu ne waaw lu tax nag kon su nit ki mooy Yàlla bu dajee Yàlla mu duma ko, lu tax? Ñu ne Yàlla bi mu la bindee ba pare dafa la may bépp jumtukaay, jumtukaay yépp dafa daje ci yow. Jumtukaay yi nga defee lu baax daje na ci yow, jumtukaay yi nga defee lu bon daje na ci yow. Ba pare nag mu jël yëf yi yëpp jóor ci sa kanam, lu baax ak ci lu bon lépp, ne la nag léegi tànnal, léegi nag man yoon woo jaar rek ma jàppale la. Kii naan sàngara su bëggoon a naan te dëkk bi muy jaayee sàngara xamul dana ko naan. Bitig bu mu dugg ñu ne jeex na, du ko naan. Ki bëgg a njaaloo su bëgg a njaaloo te xamul jigéen jum ko njaaloo dana ko def, du ko def. Kon da xam jëm ko xam Yàlla tax mu xam, kon Yàlla dimbale na ko ci. Waaye nag Yàlla waxul la na la demal naan ko, parce que bi nga ñëwee ci bitig bi da nga fi fekk butéel boo xam ne boisson la, boo naanee mu neex, xam fi yeneen yoo xam ne macha allah ay caf-cafal yu bëree bëri ne fi, nga fekk fi ñaari butéel, yow yaa tànnal sa bopp ne xaaral ma jël bii. Yàlla na ah boo jëlee ko xam nga njëg gi te maa la ko may, jëlal na nga naan. Kon gis nga njëg gi Yàllaa la ko may, Yàllaa fexe ba mu am ci dëkk bi. Kon loolu participation bu Yàlla la, waaye nag naan gi yow yaa koy defar sa bopp. Moo tax lépp lu nit def ñu ne Yàlla la, waaye nag boo defee la naka su dul noonu mu xam sañ laay duma. Waaw, ndax wax naa ko fi benn bés biñ ko laajee ci internet bi, ba wax dëgg Yàlla ay ñu bari di ma xoo di ma sant. Dama ne su tabaski jotee nga am 200 xoo sa xale, nga xoo xale bi may ko 100, xoo kii may ko 100, xoo kii may ko 100, ne leen waaw feetu leen. Kii dem ci bitig bi jënd boisson ñëw indi xel li ñëpp naan mu naan. Kii moom it dem ci bitig bi jënd sàngara ñëw naan, ah mu jënd sàngara naan. Kee moom it dem ci dem jënd musique ñëw di musique. Ñoom ñett ñii ñëpp seen baay ñoo tax ñu def li ñuy def, parce que kii amutoon lu mu jëndee boisson, ku ko jox lu mu jëndee boisson du bàyyam. Kii amutoon lu mu jëndee sàngara, ku ko jox sàngara du bàyyam. Kii amutoon lu mu jëndee musique, ku ko jox musique bi bàyyam la. Kon égal yëpp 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 dañuy xam ne ci bay ji lay delluwaat, yëpp ci bay ji lay delluwaat. Waaye nag xale bi bu muy dem di bitig ci bitig ba di jënd moo choisiral boppam. Su la neexee yow bàyyi nga ne ko nga may kii téeméer, may kii téeméer, may kii téeméer, ñoom ñëpp ñu ñëw, kii indi musique nga duma ko, parce que lu tax ba nga koy jox téeméer bi jox la ko xoon pour mu jëndee ko sàngara, pour mu musique ko. Kii nii indi sàngara, mu indi sàngara nga duma ko, te yaa ko joxoon téeméer ba nga koy wax jënd la ko, waxu la ko woon na ko mu jënd sàngara. Kii indi boisson waxu la ko dara. Loolu mooy jëf Yàlla borom subhanahu wa taala. Nit ki bi nga ko installé ba pare, lépp loo xam ne doomu aadama da ko soxla rek da ko dajale ci yow. Ba pare nag jël mooy yëpp tegal la nag, jël mooy yëpp tegal la. Ba pare nag na la nag lii mooy baax, lii moo bon, léegi nag yow lay seetaan. Moom la Yàllaay wax fii mu ne inna hadaynaahu sabila, maa ko gindi yoonu njub. Ah waa léegi nag yow imma shakiran, imma benn shakiran mu sant Yàlla ci gëm Yàlla nangoo topp yoonu njub wa, wa imma kafuran wala boog mu weddi Yàlla nanguwuta topp li ko Yàlla sant, loolu rek ko fi de. Buur nee na inaa man Yàlla atadar naa maa prépareel, atadar naa maa xëdu lil kaafiriina ñeel ñi weddi Yàlla, salaasila laa wax ay jéngi safara. Waaw, ah yonent bi jëm gëm xa alquran de nee na saar yi bokkoon na ci saar yi ko bi jaawloo te bi jaaw jotul, ndeg toujours bu koy jàng tiit gi muy tiit fakay fa ñun nag nuñ mel. Waaw, inaa man Yàlla atadar naa maa xadu laa wax lil kaafiriina ñeel ñi weddi Yàlla salaasila ay jéng wa axlaalan ak i manot. Axlaal Wax naa la wuute naag manoot yii. Axlaal mooy gëx, dañuy boole sa ñaari tànk, sa loxo yi takk, boole ko ak sa doq gi nga teen. Yàlla noonu lay gëxee yowal xiyaam, malaaka yi noonu la ñuy def, dañuy boole sa loxo yi takk ba pare nag boole. Bu dee yii rek bu ñu ko takkee nii, loolu mooy tudd manoot, waaye bu ñu ko boolantee nag nii, loolu nag bu boobaa mooy axlaal, loolu la ñuy tuddee gëx, nga xam ne dañ yow dootoo mën a siggi ni noonu rek ngay demee. Yàlla nee na nag ñi nga xam ne dañuy weddi Yàlla, ay ceen lañ leen ay manootee noonu balaa ñu leen ay dugal safara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaw kay. Salaasila ay manoot, ay ceen laa wax, wa axlaalan ak ci manoot, wa sahiran ak safara woo xam ne dañ ko taxal ba muy gañ-gañi. Waaw, loolu mooy ñu baax ñi. Gis nga Yàlla fu mu waxee ñu baax ñi rek ñëw ci beneen kuréel bi. Léegi kuréel bu baax baa ngi ni. Inal abraara naka gaa yu baax ye ñoom, yashraboona daañu naan min kaasin ci ay kaas laa wax, kaasi sàngara, kaasi boisson, kaasi lépp lu neex. Ndax dañoo wax ne sàngaraay adduna si baaxut, dafay màndal. Sàngaraay àllaaxira nag moom dafa neex te du màndal, te dafa baax ci doomu aadama. Moo tax fii nii dañuy tere ko fi naan sàngara. Boo naanee sàngara fii nag, àjjana sàngara sa moom la muy neex ak baaxaam yow doo ci naan. Te Yàlla nee na sàngara su sa képp ku ko naan doo màndi, doo am benn problème. Te sàngara su sa ma nga ci biir àjjana. Loolu la Yàlla wax ne nii wa yasrabuuna min kaasin, daañ fa naan ay kaasi sàngara. Waaw, sàngara soo xam ne kaana nekk na misaajuhaa, la nga xam ne moom lañ ko mélangé, moom lañ ko jaxase, kaafuuran mooy gatt. Sàngara boo xam ne bu ne kilbit xet gi neexaay bi moo la koy wax. Ku dee suñ sàngara si nga xam ne ku ko naan sax far sa gémmiñ gi di xeeñ. Waaw, xeeñ xunn. Da ngay dem ba jaaxle ne doomu aadama moo bañ boppam. Da ngay dem ba jaaxle gis ne doomu aadama dafa bañ boppam. Loo xam ne neexut, loo xam ne boo ko dippee mu xeeñ, loo xam ne boo ko naanee màndi, boo ko ay màndee mu jëfal la, doo mën a nekk say xarit, doo mën a nekk. Seetal am na benn boy fii kerek ci saret bi, màndi ba mënu dara, boy yi di ko jañ. Ndeysaan, daf ko yërëm sax, boy yi di ko jañ muy cëppeelu di këtëb këtëb bi di daw naan maa ngi nangam, di saaga, di dawaat, di kërëb kërëb di yéeg. Coono boobu, seetal boobu coono boobu, te yëpp moo ko teg boppam. Nga xam ne doomu aadama moo bañ boppam. La yonent bi waxoon nag du fi dañ. Nee noon safara àjjana bu ko Yàlla tabaxee ba pare, dafa ñëw di ko wanteer, ne ñëw leen dugg, damay wanteer àjjana, ku bëgg rek da nga dugg, ku bëgg nag doo dugg. Ñu ne ko yonent bi ku bëgg nu muy def? Mu ne ku bëgg daf may topp li may indi, day topp diine ji, soo ko toppee rek da nga dugg. Ñoo ñëw bëgg a dugg àjjana. Ñi nga xam ne nag toppuñu ko, bëgguñu ko, ñooñu ma bëgg, ñoo bëgg dugg safara, ñoo bëgg a dugg safara boobu. Mu ngoog. Moo tax mu ne wa yasrabuuna daañu naan min kaasin laa wax, ci ay kaasi sàngara. Waaw, kaana nekk nag saa kaasi sàngara yooyu muy saa joxa lañ ko jaxaseet bam neex, di bonni xet gu neex, kaafuuran laa wax, gatt la. Ñu ne sàngara sa Yàlla foo koy jëlee ci ay bërigo de, mu ne déetal xay nan laay doon, sew ne aw waame laay doon, waame woo xam ne day nekk ci biir aljana. Bokkut ak suñu sàngara si ngay jënd ak ñuy def ci ay butéel ak déedéet, sewnde lay doon, géej gu mag bu nekk ci biir aljana. Waaw, yashrabu dana naan biha ca sàngara soosa xibaadullaahi laa wax, jaami Yàlla yi. Kay, Yàlla nee na ay jaamam ñoo cay naan, awliya o, yal na Yàlla boole ñu ci, yal na Yàlla boole ñu ci ay jaamam. Waaw, neex na lool nag. Boo duggee bàmmeel day neex, soo dee, sooy dee sax day neex. Nit Yàlla piir dee am sax du naqadi. Waaw, daañ ko jàng ci saar wala ca kanam ci suratu Naasiyaat, fa la Yàllay nettalee jullit buy dee. Jullit buy dee, malaaka yi buñ leen di yónni dañuy yàkkamti kenn ku ne ne man maay dem, ndax pour rek xam ngërëmal Yàlla. Ndeysaan, day raawayee ñaar ba ñett, ñii dañuy ñëw toog ci bopp bi, ndeysaan, di jël bopp ba di raay, daan ko muñal, waaw, naan kon xoolal, xoolal kër gi rafet gale, yow yaa ko moom. Su boobaa nit ki dootul bëggatee dund. Waaw, kër gu rafet gële ci aljana, ñu ne yaa ko moom. Léegi-léegi ñu ne ko geesul, mu geesu, ñu ne ko jël kër gële ci safara, ñu ne mu ne ko foofu la la Yàlla bëggoon, ñaari kër yi la la Yàlla bindal, mais léegi nañ raye nañ gële. Waaw, léegi yow gële ci nga jëm. Am ñu ñëw ci tànk yi taxaw toog fa, moom it ndeysaan di tàllal tànk ya, naan laan muñal rek, lii sukkuraat la, du dara, ab diir bu gàtt la. Loolu mooy wan naasitaati nashta. Buñ tollee foofu dañ ko gis ndeysaan. Kon lu neex la.
Suñ la jëlee di la yóbbu, moo tax ñu ne niiw bu dee nañ ko gaawee, ndax bu dee ku baax su xesee faatu day yàkkamtee dem. Mu ngi mel ni waa joo xam ne léegi dafa percé oto bi taxaw mu bëgg dem rek, noonu muy fippoo bëgg a dem nag, loo ko tardel ci morgo bi rek yow tardel ko, day bëgg a dem, yàkkamtee dem. Waaw, yàkkamte rek nañ ma yóbbu man ba ma suuli. Suñ koy dugal ci, buñ koy teg ci biir bàmmeel itam noonu, bu ñuy dugal rek bàmmeel boobu ngeen ay gis lu muy xatee ak lu muy tuuti tuuti, Yàlla da koy tàllal lu xam ne maddul basar lay wax, maddul basar lu toll ni sa bët bi fa ngay xool ba fa mu xem, bàmmeel bi dana yaatoo noonu, mu nekk logement boo xam ne loo bëgg ma nga fa. Waaw, balaa ngaa ñëw ci biir bàmmeel bi fekk installé nañ yëpp. Bu doon suñ jamono ji ci waxi jamono ñu ne waa électricité yi ñëw nañ, waa électricité yi ñëw nañ monter seen li ñuy monter lépp lu doomu aadama war a soxla ci biir bàmmeel rek ñu daal di koy monter. Léegi yow boo xasee dugg rek da ngay dugg rek commencé dugg ci sa xibaar. Waaw, te wallahi jamono feeñal na ci lu bëree bëri. Am na ay nit Yàlla ñu faatu ndeysaan, ñi leen di suul, nit ñi nga xam ne ñoo leen di suul te xam basiratu, dañuy ñëw rek sëgg rek gis bàmmeel bi ni mu mel. Nga xam ne ñoom xam nañ basira, yow nag ñu xamul basira suuf si rek ngay gis yow, waaye ñoom ñi xam basira sëgg rek gis bàmmeel bi ni mu mel. Boo demee ci téere boobu ñu tuddee ahwaalul qiyaamati, dañ ci gis lu yéeme laaw, ay nit ñoo xam ne nii noonu lañ mel, bañ leen ay dugal noonu la seen bàmmeel mel. Nga xam ne ay nit ñoom ñoo ko seet gis ko, gis bàmmeel bi ni mu leeree ak li ci nekk, leer googu nga xam ne amul ci kaw suuf sax. Waaw, waaye contraire bi noonu la amee. Am na benn waay boo xam ne dañ ko doon suul, ab kàccoor bu bona bona woon, ñu koy suul, waa ji jël portefeuille am def ko ci poosu mbubb mi fii. Bi muy sëgg nag ne ndeke duggaale na ci biir bàmmeel, ndeke xaay bu bari moo ci nekk. Saa waay dem wër wër xaay ba gis ko, xelam na yaram na ca gàmmeel ba, mu ni nga dégg bu guddi mu ne day sàcc ñëw jël si ko, waaye ba mu ñëwee mënu ko dindi de, ndek safara. Waaw, ba mu wàqee wàqeeti wàq wàqeeti, ba mu wàqee wàqeeti wàq wàqeeti, safara si di génn, xamul fu safara si nekk. Muy wàq ne force force dana jëli xaalisam, loxo yi bëgg a lakk far bu bëgg caa xamee problème. Mu ne nag léegi sax faay dem wuti gasukaay pour jéem a gas, jéem a dindi nit ki. Ñu ne ko xam ni loolu mënta ne, dafa mujjoon loxo yi dañoo mujj yàqu, loxo yi da ca mujj yàqu. Waaw, kon mbaaxaan fi waaye mbonang fi ba tey nag. Waaw, te li ci ëpp nag Yàlla wane na ko ci kaw suuf. Wa nettali naa leen Firawna, Firawna moom ba léegi fa mu tëdd rek ba tëdd, Yàllaa ko gedd, Yàlla fa gedd jëfam. Xam nga Yàlla day gedd ab jaamam léegi-léeg mu gedd ko. Bokk na ci ñëpp gedd ba ku mel ne Firawna. Gis nga ko mel ne saxla ba tey bañ ko laajee asaka mu ne du ko génne, mu toog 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 ba xalaat ja commencé du ko ñàkk, mu dëppaat ñëw ne fu koy joxe. Yonent bi ne ko xalit du ma ko jël mukk. Yonent bi faatu, Abu Bakr ñëw mu dem yóbbu asaka ji, ñu ne ko mukk duñ ko jël. Noonu la mujjee torox ba xalaat ji yëpp mu ñàkk ko, mucc ko di taxawaalu ci mbedd yi. Aywa, mu ngoog yasrabu dana naan laa wax biyaa ci sàngara sa ibadullahi laa wax, jaami Yàlla yi ko gëmoon, yu fajjiroona haa daañ ko ballal ballal taf jiiran ak ball, sàngara sa day ball rek sotti. Waaw, ana ñu ko Yàllaay ballal mooy ñi nga xam ne yoo foona bin nasri, dañuy matal kóllëre. Sàngara suus ñu koy naan ak àjjana ju neex jooju mooy ñi nga xam ne yoo foona bi nasri, dañuy matal seen nisir yi, seen nisir yi dañ koy matal. Waaye yow Abdou Aziz, yow yaa ñëwoon ne yonent Yàlla Muhammad, man de damaa bëgg bokk ci sa diine ji. Mu ne ah ngaa bëgg a bokk? Nga ne waaw. Mu ne ah sabab bi de cause bu njëkk bi mooy ne ashhadu an laa ilaha illallah nga wax, ashhadu anna Muhammad Rasulullah nga wax. Mu ne nag xam nga lu ci tegam, ñu ne iqaamu sala ak lan itaa sakka ak lan sawmu ramadan ak lan hajjul baytillah. Nga ne d'accord naa, loolu mooy nasru. Xas nga nisir dugg. Léegi nag li lislaam santaane mooy yow yaa duggal sa bopp, kenn forcé wul la nga dugg. Kon nag boo duggee dëgg dëgg li la Yàlla sant na nga ko def ba mat. Yeneen yi nag bokk tax sax yeneen yi nga xam ne du ay sunna, te fii sax moom sunna la fee wax kat, naafila loo xam ne du farata du dara, yow yaa ko nisiral sa bopp ci jaamu Yàlla. Yow moo toogoon nisir ba ci kanam rek nga ne man daal nisir naa di woor weer wu ne 3 fan, wala nisir naa di woor weer wu ne 5 fan. Nisir yooyu boo ko matalee rek bokk nga ci kaadar bi. Waaw, moo tax Yàlla nee na ñooñu mooy ñi nga xam ne yoo foona dañuy matal bi nasri ci nisir laa wax, yemuñ ci.
Wa yaqaafoona dañuy ragal yawman bés kaana boo xam ne nekk na sharruhu ayu bés balaa wax mustatiiran nekk lu tar. Bés ba day tar de, sharruhu mustatir. Ñenn ñu ne déedéet, mustatir muntasir, xay wa day nekk wu tasaaroo. Tasaaroo mooy ku ne dana ko yëg, ku ne dana yëg tàngooru bés ba ak laj-laj di fa nekk. Waaw. Wayutimoona gaa yi nga xam ne ñooy dugg àjjana jooju mooy ñi nga xam ne wayutimoona dañuy leele ataxaama ñam ala hubbihi ànd ak bëgg ko lool. Di joxe lekk te fekk nga bëgg ko, xiif bay bëgg a dee, lekk gi gaar la nekk ci sa kanam, nga gis ko ko gën a soxla nga jox ko, comme ni saaba yi doon def. Xiif bay bëgg a dee, jàngale leen ci Abu Talhata. Abu Talhata, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa am gan, mu ne sama gan gi de damaa bëggoon ku ko ganale. Abu Talhata xamul dara, waaye comme yonent bi santaane na ko, jaral na ko lu ne, mu jël gan gi yóbbu ko ci kër ga. Te ba mu yóbboo gan gi ci kër gi ndek dara nekku fa, la fa nekk benn reer dong la, te reer ba doyul leen. Mu wax soxna si ne ko nañ ko jox gan gi, ñu jox gan gi, ñu jox ko gan gi, gan gi ne déet, moom kay maa bokk, maa yéenay bokk di lekk, xam naa du garag dokk daa, bu doon garag dokk daa moom da ko def tëll dégg nga, waaye moom daf ne déedéet, maa yéen a bokk lekk. Abu Talha na ko xam nga lekk gi doyul ñu te kii gan la dafa sonn, xam nga nu ñuy def? Mu ne ko nañ bàyyi ba guddi, kon nañ ko def reer. Ñu bàyyee bàyyee ba guddi gi sori, ñu dugg ci néeba. Mu wax soxna si ne ko pexe benn pexe rek laa xam. Mu ne ko pexe mu ñu xam, mu ne ko ci néeba la ñuy dem fay làmp ba ñun ñëpp ñu bokk toog, ñun ñëpp ñuy dugal di génn, bàyyi gan gi moom mu lekk. Nii lañ def, dem jël bool bi dugal ko ci biir néeg bi, ñoom ku dugal rek benn ku tibb ca xam ci ca xam di wax kii ca xam ca xam yi, te ndeke lekkut, day tibb tibblu rek, gan gi moom di lekk. Ne bu dee gan ak dof de moom. Waaw, gan gi di lekk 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 ba suur. Waaw, bañ pare ñu jël seen bagage dem, gan nga dem tëddi, ñu dem tëddi ba set. Billaay ci guddi gi la Yàlla yónni ay raawee yonent Yàlla ma Jibril ba mu bëtt asamaan ak juróom-ñaar ñëw ci yonent Yàlla Muhammad ne ko Yàlla kontaan na démb ci sest bi nga xam ne moom la Abu Talha def. Loo am solo loolu, kontaan na ci, bég na ci ngir rek jëf juree jim def. Boo demee ci Antakiya am na benn buur bu ñuy nettali ci tabe, moom it defoon na lu mel noonu. Dañoo am fanweeri gan, fanweeri gan, fanweeri déedéet, fanweeri nit lañ ñu daje. Ab buur la woon ànd ak ay gongaram dem xare ji ñëw sonn lool, bëgg a lekk, amuñ lu ñu lekk. Ñu seet ñu ne benn dogatu mburu moo fi nekk ak soow. Ñu ne daal léegi buñ ko joxee ñaar ñu lekk ko ñëpp duñ mën a suur. Ñu ne kon lu ñuy def? Ñu ne daal léegi daal liñ ci xam mooy nañ dem nekk bu guddi ñu dugal ko ci néeg lekk mos naa manqué de, léegi la neex rek, léegi rek la neex de. Nañ dem ba guddi ñu dugg ca néeg ba ñu bokk lekk. Ba ndee ba ci guddi jot, seetal foofu loolu la borom xam-xam yi waxee Isa. Boo demee ci baabu al Isa dañ ca fekk lu dul jeex. Ñu dem ba dëgg ba guddi ñu jël mburu ma fonce ko ca soow ma teg ko. Ñu ne nañ fay làmp bi nag léegi ñu bàyyi kenn ku ne loo mën a mos mos. Bañ fayee làmp bi di ñëpp, ñoom ñëpp ñu raxasu tiim bool bi. Kenn ku ne di tibb di yëkkati, kenn ku ne di tibb di yëkkati, kenn ku ne di tibb di yëkkati. Ku lekk ba yëg ne war ngaa suur rek nga jóg raxasu dem. Keneen di ko def, keneen di ko def ba ñëpp jeex, bañ taalee làmp ba nam xemoon la yem. Ñu xam ne ñoom ñëpp kenn lekk ko. Kenn ku ne yaa ngi yéene bool bi li ci nekk yow sa morom lekk ko, yow bu lekk. Li Sénégal dana ko def. Am benn saaba boo xam ne dafa siiwoon moom mbaax ak tabe, kum gis dana faj sa xaajo. Moom sax nee nañ du saaba, moom sax wax nañ ne du sax julli far, waaye dafa siiwoon mbaax ak tabe. Benn waaye dégg ko fi am ab xitteem ak soxlaam, ba ma amee soxla ba xamul benn pexe fu mu dugg dugg xamut, mu laajte ñu ne ko diw daal moo man moo am soxla bi, ma fàtte tur wi. Mu ñëw këram laajte ko, ñu ne ko kook de dafa dem hôpital. Mu ne ah daa dem hôpital, dama ko soxla woon. Ñu ne ko ah ma nga hôpital de. Moom dafa jàpp ne daa dem hôpital yóbbu fa nit, waaye du moom moo feebar. Ba mu demee laajte ba gis ko, ñu ne ko kii de moom la. Mu ne ah yow la. Mu ne woon luy sa tànk? Mu ne ah man kay du ma waxati sama soxla bi, ndax kat Damaa jàppoon ne yow kan dangaa indi nit ku malaat. Mu ne ko waxal sa soxla. Mu ne ko sama soxla, mu wax ko soxla ba nangama nangam. Mu ne ko fii nii ma nekk de mënuma koy fay, waaye bàyyi ma simmi mbubb ma sol jox la ko, boo demee nga jaay ko nu mu toll nga defee ko. Mu daal di simmi mbubb moom mu sol jox ko waa ji, waa ji yóbbu mbubb ba dem jaay ko. Nee nañ balaa muy génn daanaka bu ñu boo ko doon wax balaa muy génn dëkk ba sax waa ji fàcc wàcc na liggéey dellu si dem ci boromam. Ñooñu ñëpp ci xeetu Isa balaa muy génn dëkk ba moom ki doon sàkk si ndimbal kim jël mbubbam mi faatu na dem ci boromam. Te yëpp ci isaar. Moo tax dañoo wax ne isaar yi ci xalal baax na, waaye am na beneen nag isaar bu ko ëpp doole. Xam nga isaar bu ëpp doolam mooy isaaru nafsi, isaar nit ci bakkan. Mooy bakkan boo xam ne da nga borom dafa bëgg a dee, yow nga ñëw remplacer ko taxaw barabam. Loolu moom yombut. Loolu moom ñu ne Seydina Ali moo ko def. Seydina Ali waa Màkka yëpp dañoo daje, seen pexe yëpp mooy rey yonent Yàlla Muhammad. Pexe bi yëpp daal mooy nañ ko rey. Def na seen pexe yëpp ba pexe yëpp sotti na, ba dëppoo nañ ci benn pexe. Pexe bi mooy lan? Toog buntu këram bu génnee ñu rey ko. Toog buntu këram bu génnee ñu rey ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boromam ne ko bu fi fanaan ci guddi gi, guddi bi gii mu ne ah, mu ne ko na nga dem. Bi muy génn ci biir kër gi la wax Seydina Ali ne ko ah, gaa yi de dañ pare pour rey ma te ñu ngi nii taxaw ci mbedd mi, damaa bëggoon na yow nga fanaan ci sama lal bi, su bët setee nga delloon ma ndénkaane yi. Alaaji Maalik loolu bu la ko sa papa waxoon daw daw fanaan ci lal bii bu bët setee nga dénkaan nga delloon ma sama ndénkaane yi. Te gaa yaa ngi toog ci buntu kër gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee këram, ñu ne jàng Yaasin ba ci yubbu siroona, Yaasin wal Quran ba ci yubbu siroona, mu tafli ko ci suuf si, xapp ko gaa yi yëpp tëdd di nelaw, mu jàggi leen par benn mook Babacar dem gàddaay dem. Gaa yi nag biñ ba setee ñoom ñëpp ponkal yi kenn ku ne yëkkati jaas yi dem xàkk néeg bi, fekk mu ngi sangu. Nee na ah, sang bi mu ngi tëdd sangu de. Ñu ne leen sangu dekk fi sangu ne est-ce que moom la? Waaye arab li ko may sens moom Seydina Ali ba reyuñ ko mooy arab du la rey ci mbetteel moom. Ñoom ñu ne loolu gàcce la daal, maanaam bett sa morom rey ko, ñoom loolu duñ ko def, jàmbaar lay. Moo tax dañoo dem fekk ko fi mu tëdd, ñu boole ko mbàjj gi yëpp lañ bojj, xenu ko andi ko ba ci digg xëtt bi, ñu teg yëkkati gis muy Seydina Ali. Waaw, ku sa bay defoon nii ci yéen nii da nga ko nangu. Ñu nara te buñ doon rey moom la waroon a rey. Gaa yi lippal ko fa tuuti rek wane ne daal buñ ko rey parce que moom taxu leen foonoon, taxu leen a jóg. Loolu nag mooy isaaru nafsi, isaaru nafsi. Koo xam ne tey dañ ko lëtoon pour bëgg ko rey, yow nga mën a dem joxe sa bakkan pour moom mu dee. Te loolu ku mel ni Abo Darda moom it def na noonu. Abo Darda moom waajoo rey nit ñi bëgg koy rey, waa ji nee na dafa am ay ndénkaane yu bëgg a delloo ji. Ñu ne ko duñ la bàyyi de, yow kay dañ lay rey, duñ la bàyyi. Mu ne leen bàyyi leen ma, ndax man fu ngeen bëgg ngeen ma reyee, projet yi ma bàyyi ci kër ga, projet yi yëpp mën naay perte, te man jullit laa, dinaa dem ma delloo ji ndénkaane yi ñëw ngeen rey ma. Ñu ne ko mukk, wala nga wut garante. Mu ne awma kenn ku may garante. Mu geesu Abo Darda na ko Abo Darda man nga may garante. Mu ne ko waaw. Buur bi ne ko ah, buñ ko gisul dañ lay rey. Mu ne ko d'accord na. Laa ilaa seetal lu d'accord naa, buñ ko gisul rey leen ma. Waaw, moom mu dem de delloo ji ndénkaaneem ba heure jot mu dikk joxe bakkanam. Buur ba seet ca màndu gi kii ni mu ko nangoo muñalee te lii tax ak kii mbaax gi mbaax xam ne bu ñëwee dañ koy rey, mu seet ci ñaar yi ñoom ñaar ñëpp ñu mujj leen jéggal, kenn reyu leen. Ngoog mu ngoog. Léegi nag gaa yi dugg àjjana jooju mooy, te lii kat lenn la lu ñuy nettali fii, waaye bokkut ak Ibou Sakho sax li ma daan dégg ci gàmmu yi mu ci nettali, dana ñëw fii insha allahu taala. Wa yaqaafoona ñuy ragal yow man bés boo xam ne kaana nekk na sharruhu laa wax, ayu bés ba mustatiran nekk loo xam ne luy tasaaroo la, kenn ku ne laal si sa wàll. Wa yutimoona gaa yi def loolu laa wax, àjjana jooju ñu ciy dugg mooy ñi nga xam ne wa yutimoona dañuy leel ataama ñam ala hubbihi ànd ak bëgg ko laa wax. Lekk ngay lekk li nga bëgg moom ngay joxe. Waaw, kooko jox miskinan nga jox ko miskin rek Yàlla mu ne déedéet, wa yatiiman nga jox ko yatiim, yatiim mooy jirim rek Yàlla mu ne wa asiran ak koo xam ne dañ koo tëj. Waaw, ku lekk yi fi jàmbur wala mu sàcc ñi tëj ko amul mu lekk, ndax booba xam nga comme ji nga bu njëkk buur yooyu dañu gënoon a muus ñii.
Xaama nit ñi ñoo gënoon a màndu. Booba ñu daan tëj ci kaso, su lekk jotaan dañ lay mënoote, takk sa buum na la bàyyi la nga dem wuti lekk, mais duñ fi nekk di la lekkal. Su añ jotee nga dem yelwaani ñëwaat, ñu tekki sa mënoote tëj la. Bu añ jotee nga dem wuti añ. Booba nag loolu amoon, moo tax nag wa asiran lu xise baa ngi ni Ali ibn Abi Talib wa ahlu baytihi wa zalika annahu ajara nafsuhu laylatan li yasqi naxlan bi shay'in min shahirin. Mu ne Sidna Ali dafa am benn bés mu dem saadu ji, ci niñ ko mën a waxee saadu ji mooy dem liggéeyal nit nandal la ay tàndarma nga fay ko. Ba mu demee nag ñu fay ko pepp. Hatta asba ba mu xëyee wa qabada shahir, mu jël pepp ma, wa taxanu sulusuhu, pepp moom xamee ca lam liggéeyee, bi mu ñëwee da ko xaaj ñetti xaaj. Benn xaaj ba mu togg ko, bu doon ci jamono ji nga ne mu def ci laax, def ca la ca war yépp. Fa jaaloohu minhu sayan li yaakuloohu, ñu toog bëgg koy lekk. Yuqaalu al hariratu, ñu ne ñam wa noonu la tudd. Fala maa tamma najjuhu, bañ ko toggee ba mu ñor, ata miskinun, benn miskin ñëw ne laara bi laaraan, bu dee ci Sénégal fii ci Dakar ñu ne ab taalibe, ba mu la laara bi laaraan rek, ñu ne Seydina Ali karamallahu wajhahu moom mënatut a lekk, daa yëkkati loxo. Fatimatu jabar ji yëkkati loxo, doom ji yëkkati loxo, mu ne jël leen bool bi jox ko, ñun ñu toog xaar Yàlla, ñu jël bool ba jox ko. Te lim yelwaane woon, li mu xam ne moom la demoon liggéey, ñu def ko ñetti xaaj, benn xaaj bi moom lañ def noonu. Mu wax Fatima ne ko sunguf sa la ca desoon, jël ak genn wàll nga moom it nga defaat ci benn ponde wala laax. Mu daal di del demaat togg ko, defaraat defaraat ba pare. Su ma sanaa a sulusu a saani, mu liggéeyaat sulusu ñaareel ba. Fala maa tama nat juhu, ba mu demee ba nga xam ne ñoraat na, ataa yettiiman góon, benn jirim moo ñëw, Faati moomu ñu daal di koy leel. Ñu ba mu ñëwee rek moom it jirim bi ne man de ab jirim a ngi nii boo xam ne lekk soo démb ba tey rek. Sidna Ali mënatut a lekk, gaa yi yëpp bàyyaat seen bool, ñu jëlaat bool ba jox ko. Su mu des nag genn wàll gi, ñetti xaaj la woon, ñaar yi yëpp saraxe nañ ko, lekkuñ, mu des nag benn ba. Benn ba it mu ñu demaat ba reer bëgg koy def. Fala maatam ma najjuhu ata asir, bañ demee ba mu togg ko ba mu ñor, benn asir ñëw, mooy kuñ tëj kaso ñëw ne ci musirkiine yi. Fasaalu fasaala fa adhimu, ba mu laajee, c'est koo xam ne ni dañ ko tëj kaso, te ki ko tëj kaso ay chrétien la, moom du julli sax, ab musrik la, waaye teewut ba mu laajee ndimbal, laaj lu mu lekk, Sidna Ali fa wax na nañ yëkkati ñam wa jox ko. Ñu yëkkati ñam wa jox ko, xendoo xiif booba ak mar woowa. Looloo tax nag Yàlla ñu ne aaya bii ci Sidna Ali karamallahu wajhahu la wàcc. Da nga dem nag am na yeneen nettali yu ci ñëw, waaye jëlaa lay ni moom yii na yeneen xam nañ ko, waaye yooyu moom yaakaar naa yàgg ngeen ko dégg. Ku mel ni Cheikh Ibrahima Sakho moom waxtaan na ci bés tey. Wayuti moona ñii lele laa wax ataxaama ñam ala hubbi, ànd ak bëgg ñam wa lool, kuñ koy jox yatiima miskinan laa wax, miskin wa yatiman ak yatim muy jirim, wa asiran ak koo xam ne dañ koo tëj. Innama nutimukum, naka dañ leen leel li wàcci laay ngir jëmmi Yàlla rek. Yàlla mu ne ñam wañ leen jox dañ ko. Wa jasaahumu, fay na leen seen borom bi ma sabaru, ca la xam ne muñoon nañ ko, lum leen faye jannatan laa wax, àjjana, wa hariiran laa wax, ak manaani hariir, muttakiina ñi way sukkandiku laa wax, laal nga ko de, muttakiina ñi sukkandiku laa wax, fiyaa ci àjjana ja, alal araiki ci ay lal. Àjjana jooju buñ fa duggee, Yàlla nañu fa Yàlla duggal. Laa yaraw na duñu gis laa wax, fiyaa ci àjjana ja samsan jant, wala sam ariiran duñ fa gis itam weer. Waaw, ñenn ñi ne laa yaraw na duñ gis fiyaa ci àjjana ja laa wax samsan tàngoor. Àjjana jooju buñ fa duggee kenn du fa gis tàngoor, wala sam ariiran kenn du fa gis itam sedd bu lay sonnal. Kon aljana amul tàngoor wu lay sonnal, waaye amul sedd ab Ndakaaru bu lay sonnal, ngay kat kat yi rek nga xam ne bëccëg sax ngay nekk ca naaj wa, amu fa. Waaw, ah, aljana neex na. Waaw, laa yaraw na duñ gis fiyaa ci àjjana laa wax samsan tàngooru jant amu fa, wala sam ariiran amut itam sedd bu leen di sonnal. Àjjana la laay doon joo xam ne wa daaniyatan aji jege la, alim ci ñoom silaaluha ker ya. Àjjana ja day jege, ker yu naat te jege.
Waaw, wasulli lat tàggasees na laa wax xutoo fois meññen ma. Ñu ne meññen ma dañ koy tàggate tàggat ba nga xam ne soo bëggee pom bee naaw rek ñëw ba ci sa gémmiñ gi. Boo bëggee banaana, banaana bi mooy naaw rek ñëw, mandari loo bëggee rek loola moom ñëwal, moom amul foofa xay jeex na la, amul lay bëgg di ci sonn de mukk. Mooy ne mu ne wasulli la meññen mi dañ leen tàggat. Mu ngi mel léegi-léegi dem ci hôtel yi, xale yu ndaw yooyu ñu fay def dañ leen tàggat tàggat ba nga xam ne comprendre nañ hôtel ak ku ñëw boo bëggee xañ ak loo bëgg rek ni ñuy njëkkantee di la jox, noonu la, noonu moo am àjjana. Moo tax mu ne meññeen ma sax dañ koo tàggat. Wasuli la tàggasees na laa wax xutoo fa meññeen ma tas lii lan ak tàggat laa wax. Ñu ne rek Yàlla mu ne déedéet. Wayu taafu dana wër alayhim ca ñoom ña nekk àjjana bi aaniyatin ci ay ndab, daañ leen ko wërale. Min fiddatin laa wax ndabi xaalis, wa akwaabin ak i kopp yoo xam ne moom it xaalis lay doon. Kaana nekk na xawaariira di ay weer. Xam nga sénégalais nit ñi niñ bëggee kaasi weer yi, ji nga ndékkee yi sax kaasi weer yu rafet def ci lépp nekk ci. Yàlla ne àjjana la gën a bëri kaasi weer yu rafet macha allah, ñu defal la sa kaas yi macha allah, loo bëgg ci lekk ak ci ñamu neex rek ñu defal la ko ci. Moo tax mu ne waaw kay, wayu taafu des na waral alim ci ñoom bi aaniyatin ci ay ndab laa wax, min fiddatin ci xaalis, waaw kay, yoo xam ne xaalis lañ ko liggéey, wa akwaabin ak i kopp, waaw, yoo xam ne yépp xaalis la. Kaana nekk na xawaariira di ay weer yoo xam ne dañ ko liggéey ci weer. Xawaariira laa wax, weer yoo xam ne min fiddatin, weeri xaalis, waaw, kaas yoo xam ne lu ca ne boo xoolee lépp ngay gis, doo am benn salte, yépp set. Buur nee na xaddarooxaa nattale nañ kaas ya ba kenn du manqué nag, taqdiiran ak natt, nit ñi luñ bëri bëri kaas ya du manqué. Xamul séddale ñaari yoon nag. Xam nga ñun suñ attaay yi day séddale ñaari yoon, parce que da nga am ñaari kaas bëgg a séddale fukki nit, faaw nga séddale ñaari ba ñett, waaye kaas yi aljanna amul loolu, yépp pay mat. Moo tax Yàlla ne na qadruha taqdiran, dañ koo nattale ba mat sëkk. Qadruha bi qadri taifin, dañ koo nattale ci tolluwaay ak ña fa nekk. Taqdiran ak nattale laa wax. Waaw, wa yusqawna des na leen nandal fiyaa ca àjjana ja. Ana luñ leen a nandal nga ne kësan ay kaasi sàngara lañ leen di nandal. Kaana nekk na misa joha la nga xam ne moom lañ jaxaseeg sàngara sa, mooy sanjabiilan, jinjar. Waaw, jinjar bii ngeen di naan. Waaw, gaa yi buñ xooree ba ndakkunaay yi ni ñu ko bëggee, boo xooree ba ngoon nga defar sa siiw jinjar naan ca ba màndi. Yàlla nee na aljana jooju kaas yañ leen ay jox am na ci ay kaas yoo xam ne jinjar lay doon. Waaw, kon yow mi bëgg jinjar jullit bu baax. Waaw, yow mi nga xam ne sa yitte yépp Yàlla dafa parawaareel jaam yi, moo tax kenn ku ne dafa am ay bëgg-bëggam. Comme ñëpp am bëgg-bëgg te bëgg-bëgg yu bokkut, moo tax it aljana mu parawaar fa lépp. Waaw, am na koo xam ne day wax naa man daal bu ma dee ba moytu dootuma naanati jinjar, Yàlla na ah kay. Waaw, am na koo mu ne bu dee dootu naanati sàngara, Yàlla na ah kay. Kii ne du ma lekkati mandarin mbaa pom, mu ne ah kay, am na fa. Ngoog. Moo tax mu ne wayus xaw na des na leen nandal fiyaa ci àjjana ja kaasan, kaas laa wax, ay kaas, kaas sàngara. Kaana nekk na misa joha lañ jaxaseeg sàngara sosa sanjabiilan laa wax, mooy jinjar. Wa fiyaa nekk na ci àjjana ja ba tey. Waaw, wala nga ne fiyaa ci àjjana ja loo teg xay nan de. Waaw kay, waaw kay, sanjabiilan jinjar laa wax, xay nan. Waaw, ñu ne ko kaasi jinjar ya moom mbaa du gaaw a jeex yee, mu ne déedéet, xay nan lay doon, géej. Waaw, jinjar boo xam ne si jinjar ba fay nekk, Yàlla nee na géej laay doon de, géej xay nan, géej laay doon, tànk ba doy rek. Xay nan géej laay doon fiyaa ci moom ca biir àjjana. Te sama tuddee nañ ko sax salsabil la tudd. Salsabil mooy ndox moo sapaaral, neex a neex bay bëgg a deex. Nga xam ne bu fekkoon neex am na lu koy romb, ñu ne ndoxam àjjana romb na neex. Ndox moom mu nga tudd salsabil. Waaw. Waya toofu dana war alayhim ca ñoom nag wildaanun ay xale laa wa doo wa ay xale mu xala doona ñu ñu ràngal. Loolu mooy gaa yi nga xam ne ay ñoom gel rek la ñuy waxtaane, sama gel beeg sama ndaw seeg. Waaw, ñoom problème mu jigéen lañ xam. Àjjana Yàlla nee na parawaar na fa itam loolu.
Waaw, gaa yi nga xam ne loolu mooy seen yitte, affaire yi jigéen dong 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 mooy seen yitte, sama gel beeg sama farweeg sama nangam nangam. Yàlla nee na jullit bu baax góorgóorlu foofa, boo demee moom macha allah, bu dee gel rek nga bëgg moom da nga fa fekk gel yoo xam ne moom macha allah, bu dee aw par noonu, bu dee jabar loo bëgg rek ba nga fa. Moo tax mu ne wayatu faale wil daanun muxalladuuna, te ñooña nag wuti nir wu ñu yoo àjjana yi de, yoo adduna yi nag, ndax ñoo adduna yi seen taar matul. Da ngay gis benn gel boo xam ne dégg de, boo moytu sipp bi may sol moom lay sol tey suba, sol ko suba, gannaaw suba moom lay sol. Waaye aljana Yàlla nee na yow nekk muxalladuuna la jot, dañuy nekk ñuy ràngal bés bu ne dañuy sensé, waxtu wu ne ñu sensé seen colaay, takkaay yi ñu takkalaat leen yeneen yu bees, te amul takk ba pare di dencaat, déedéet, yoo takk si mi jeex na. Waaw, amul takk di solaat, yoo takk si mi jeex na. Muxalladuuna dañ leen di ràggal, muxalat daañ ko firi itam yóbbu salon, muxalat daañ ko firi yóbbu salon. Xam nga gaa yi su ñu amee ngénte, gaa yaa ngi nekk ci ngénte yaay rek xar ndaw saa nga salon, foofu amul salon, jigéen ñay ñëw ci àjjana ñépp dañ leen di yóbbu salon, benn salon bu nekk ci biir àjjana, jëppal leen, defar leen, bu dee bopp lu mu laaj ñu defar ba mu jag, daal di ñëw indil la ci biir àjjana. Te nag ka ca gën a néew la lañ caa xam, lu mu néew néew day mat 1000 jëm kaw, ñii ay 70 lañ ci xam, yëpp fees del. Waaw, nga xam ne bànneexu ci xool ak loo bëgg rek moom am na fa, mooy muxalladuna. Waaw, buur nee na Yàlla moo ñuy nettali mu ne izaa raaytum, soo leen gisee, hasibtum, da nga leen a jortu loola an wurus lañ mansooran bu ñu wisaare. Mu ne da ngay dem ba saal bi nga nekk, boo seetee jànq ji ni ñuy rafetee, da ngay yaakaar ne est-ce que lii nit rek lañ, est-ce que lii du wurus buñ wurus woo xam ne dañ ko tasaare ci néeg bi rek, ndeg taar dañuy rafet macha allah. Loolu daal Yàlla bu ñu ump de, ñun ñëpp daal Yàlla bu ñu ump. Wa isaa raayta, soo gisee sàmma foofa ca biir àjjana ju neex jooja ak jànq yu rafet yaag jaa jinjar jaag yëpp, raayta da nga gis da nga de nayiman xéewal, xéewal loo xam ne kenn mënu ko melal, wa mulkan, waaye da nga fa gis nguur goo xam ne kabiran, nguur gu rëy la. Kenn da nga xam ne nii Yàlla moo xam nguur, dara manqué wu. Yow moo gën a joor benn buur ci buur adduna yi rek mu lay teral, loo nekk mu indi. Waaw, waaye nguur googu la muy rëy rëy rëy, bés boo demee ba Yàlla di la teral, da nga xam ne buur yi adduna yi xamuñ dara. Moo tax Yàlla nee na keroog da nga fa gis dégg nga de nahiman, xéewal lu rëy rëy rëy, waaye wa mulkan kabiran, ak nguur gu mage. Waaw, Yàlla nee na jànq yooye ngi na gis ci àjjana, aaliyahum, dana nekk ci seen kaw laa wax, siyaabun ay yére, sundusin yére yoo xam ne yére xariir la, ay soy yoo xam ne ma ngay melax melaxi moom la ñuy sol. Waaw, xodorun yu nittax laa wax. Waaw, wa istabraqin, daañu lamasoo ay mbàjj, ay mbàjj yu nooy ñoo fay nekk, mbàjj goo xam ne daanaka ni la lay mel, mbàjj gi rek moom kenn kese boo ci lalee bu la neexee moom kenn mën nga cee tëdd. Wa istabraq ak mbàjj, loolu nag gaa yi ragal sedd tax xam naa Yàlla wax ko. Gaa yi xam ne dañoo ragal sedd naa ne ah boobu de kon est-ce que sedd bi di sonal nit ñi? Déet, Yàlla ne déedéet, foofu la nit foofa ay jeex na, loo bëgg ma nga fa. Waaw, Yàlla parawaar na fa mbàjj yoo xam ne moom kay boo ko tegee ci sa kaw moom boo moytut la borom maqaama waxoon ci juróom-ñaari keefam yi moo lay dal. Waaw, nee na sedd, ñu ne ah, mu ne juróom-ñaari keef rek moo ci baax. Juróom-ñaari keef yi nag du ma ko nettali de, ma koy junj rek, ndax maqaama moom fa li borom téere boo xam ne dafa xoromu. Ñu ne ko waxal, mu ne jaa sitaa wa xendi min hawaijiha safon isal qatru han hajatina habasa kii nun wa kii sun wa kaanoo nun wa kan su tiba wa kan su tila baada kabaabin wa kustu naahimin wa kisa. Mu ne sedd bu sedd jotee, mu ne yooyu juróom-ñaar moo baax, boo ko xamee, boo amee juróom-ñaar yooyu rek, mu ne sa sedd neex na. Mu ne surtout sedd boo xam ne daa xëy Yàlla ji rëdd xiin di taw, juróom-ñaar yi dajee ci yow, te mu ne bokk na ci juróom-ñaar yooyu, mu ne portefeuille bu fees dell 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 ak xaalis. Waa xam nga borom kër yi lii seen problème mooy bu Yàlla gi taw fu ñuy jëlee dépasse, parce que dañoo war a génne wuti dépasse. Yàlla nee na sedd bi ñëw na, Yàlla ji xëy borom maqaam mu ne sedd bi ñëw na, Yàlla ji xëy ba pare sóob taw di ñepp ñeppal. Mu ne nag du taw bu laay tiital nga xam ne léegi-léegi ngay génn di sedd ba xam, waaye ñepp ñeppal laay def.
Mu ne nag nga xëy làmb sa poos bi mu fees del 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 ak xaalis. Ñu ne foofu ngay xem, mu ne nga xam néeg bu mugg, néeg boo xam ne jant moom du fa dugg. Waaw, néeg boo xam ne jant du fa dugg. Yàlla dimbale na nag macha allah, balaa ngay dem ci néeg bi nga xam furna boo xam ne dafa fees dell ak xal. Waaw, wala sofaas bi ñu taal ko, nga dina dugalaat ci biir néeg bi. Ñu ne déete waaye nga dem soxna si dem ca dibiteer ba, ndeke ma ngay lakk lu benn xar ca dibiteer ba. Ah, xar moo xam ne la ca war a nekk yëpp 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 ñoo ko ca def. Nee na nag baraada boo xam ne macha allah ak kaas yi ñu ngi ko teg moom, kaas boo soxla rek ñu dellu xeli daal di la jox. Sedd booba mu ne sedd loolu mooy garabam, xamul leneen. Mu ne lii daal bu dajee ci yow ci sedd rek macha allah, yow xaw ma kan, waaye yow boo moytul ngay nettali sedd bi rek. Loolu borom maqaama doon nettali. Aljana yi nag noonu la mel, boo fa xasee dugg dara du la jaaxal, du sedd du la jaaxal, tàngoor du la jaaxal, naay dem duus amu fa, naay tuuri ndox amul aljana. Dépasse bi jeex na, kaas yi dañoo doyut, amul aljana. Aljana lépp a mat. Waaw, moo tax buur nee na jànq jooyee di nekk ci biir àjjana laa wax, aliyahum dana nekk ci seen kaw, muy mbubb yi ngay sol, siyaabun ay yére sundu sin laa wax, yére yoo xam ne xariir lay doon, xodorun yu ni tax laay doon, wa istarabaq ak i mbàjj. Waaw, waxullu buur nee na daañ takkaayoo asaawira ay lam. Jànq ja nga xam ne dañoo bëgg lam, Yàlla ne ba tey am na fa de. Waaw, bu fekkee ne léegi-léeg sa gel bi yow lam ya rek nga xool, lam yu rafet yi muy takk ak montor bi, booy bi yow boo gisee montor bi takk taay yi seet. Léegi Yàlla nee na fekkee yow loolu mooy si hitte, ah ñooñu nekk fay dañuy takk ay lam yu rafet, mooy waxullu dañuy takkaayoo laa wax asaawira ay lam. Ñu ne fu ñu koy liggéey Yàlla mu ne min fiddatin ci xaalis laa wax, xaalis pire. Waaw, wa shaqaahum dana leen nandara buum seen boroom sharaban naan tahuuran, naan gu laab, niruut ak sun naan yi nga xam ne gi gën a laab rek mën naa am problème. Léegi-léegi ñu naan la boisson yi ngay naan yi day joxe feebar, yi day indi ay problème, yooyu nag amul loolu. Sharaban tahuura, naan bu laaba laaba laab moo fa nekk. Waaw, buur nee na inna haada naka xewal lii ma leen di ganalee tey nag ci àjjana kaana nekk na lakum ñee leen, yéen a ko moom. Xewal lii Yàlla nee na maa leen ko jox. Ñu ne lu tax Yàlla nga jox ñu? Mu ne dara, jasaa an ngir fay rek. Waaw, jasaa an ngir fay leen la ngeen doon def, seen julli yi ngeen doon julli daal loolu laa leen faye. Tafsir ba ngeen doon déglu, alquran ya ngeen doon jàng, loolu Yàlla nee na moom la leen faye. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Wa kaana nekk na laa wax sa'yukum seen jëf ji ngeen doon jëf maskuuran, nekk jëf joo xam ne dama ko santoon. Yàlla mu ne la ngeen doon def dama ca kontaanoon sant ko. Li la xamal na kontaanoon naa ci sant naa ko mooy bi ngeen ñëwee fii teraanga yi ma leen ay defal dara du manqué tey. Waaw, dara du manqué. Inaa man Yàlla na nu ñun takkit la ñun laa wax nasal naa ñoo wàccee alayka ci yow alquran tanzilan ak wàcce de. Yàlla nee na ñoo wàcce alquran bul ko kenn laaj. Waaw, alquran Yàlla mu ne moo ko wàcce. Loolu war naa daal suñu xel de. Ci moom kër gii, moom àjjana gii, nee na ak téere bii moom moo ko wàcce, nee na kenn wàccu ko. Moo tax war nañ koo fonk. Alquran buñ ko gënoon fonk rek macha allah. Keroog maa ngi koy wax, ma ne gisal rek màkk gi ngay gis jamono ya fa yonente bi nekk dara xamu fa, waaye fonk guñ fonk alquran ci lañ rawee adduna bi. Xalal bu dee xalal rek loo bëgg, xam nga alquran buñ ko fonkoon dëgg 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 avancé ne luñ bëgg am ko. Moo tax benn waaye bu ma déggee mu dugal benn audio di wax ci problème mu daara yaag, di wax banaan sax daara yee, mu ne daara yee tardé réew mi. Ne ko xamoo la li ngay wax. Alquran réew yi ko fonk yëpp di ko dund ñoo gën a avancé ci adduna bi. Waaw, maa ngi nettali démb rek suñ mbokk benn boo xam ne nii day dem Dubaay. Seetal ni ñoom it niñ fonkee diine. Nee na Dubaay moom dem na fa, marché bi nii buñ noddee alquran la ñuy dund, buñ noddee marché yi nii lañ koy bàyyi nii, kenn du dem, kenn du fuub du dara, noonu nga koy bàyyi dem julli ji, dara du ko laal. Ñooñu dañuy dund alquran, dund sunna, alquran loolu la bëgg. Bu romb yëfi jàmbur bu sa xel nekk ci, bu ko jege sax. Kon alquran mooy defet société bi, mooy defet nit ñi. Waaye ñu wan ko gannaaw nag. Yàlla ma ne waxam ji rëy na de, nee na Inna nahnu, ñu ne ah da ko tàkkit, nazzal naa ñoo wàcc xale ko ci yow alquran, alquran tansila. Ma ne loolu rek doyoon na ñu war koo jàng. Yàlla nee na man maa ko wàcc. Léegi nag yow Muhammad, yow mi gëm Yàlla, fasbir muñal laa wax, li hukmi rabbika ci sa atte borom yi na nga ko muñ. Yàlla lim la teg ci ay atte na nga ko nangu te muñ ko. Waaw, muñ ko de. Wala tuti bal topp minum ci ñoom aasiman jenn def ko tu bàkkaar ba ko topp, aw kafooran wala koo xam ne daa weddi Yàlla ba ko topp. Ku weddi Yàlla ma la kuy def bàkkaar, Yàlla nee na bu ko topp bàyyi ko rek, bis bu dajee ak man dana ko réccu de. Waaw, aaya ji li ko tax a wàcc bi nga wàcc ñu ne ci Walid bun Muqira wala Rabia ak Walid ak Xotbata dañoo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo seetee ci digg bi fii, qaala li nabi sallallahu alayhi wasallam in kunta sanata ma sanata li ajli nisaa'i wal maali farji han hasal amr. Fa qaala Hutbatu ana usawijuka ibnati wa asuquha ilayka min xayri mahrin. Wa qaala Walid ana uhtika min al maali hatta tarda warji han hasal amr rek. Waaw, Yàlla ne ko muñal ci lii nga nekk, lu métti métti na nga muñ. Walid bun Muqira ak Walid Xotbatu ñoom ñi ñu song yonent bi ne ko lii nga nekk nii tee ngaa ba ko, weerante wi nga indi ci dëkk bi ak jafe-jafe yi ba ko. Bu dee ne yow jigéen rek moom nga bëgg, garaawul ñu wutal la jigéen. Bu dee xalal nga bëgg ñu may la jigéen, ñu may la xalal. Xutbatu na ko maa ngi am doom yoo xam ne dañoo rafet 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 ba kenn xamul nuñ mel seen taar. Bu la neexee nga ñëw sama kër tànn ka ci gën a rafet, ma daal di la koy may, danaa la ko may, baxee la ko te duma la laaj dara, amul can amul dara, nga jël yóbbu ko foo ko bëgg a yóbbu nga yóbbu ko. Boo bëggee ma may la ko te nga bàyyi sa diine ji. Waaw, loolu la ko Xutbatu wax. Walid na ko man mii de ana utika minal maali ma atatarda, mu ne ko xalal it may it borom xalal laa joo xam ne da manqué wu ma dara, loo bëgg ci xalal rek ñëwal rek, loo wax rek, loo bëgg rek ma jox la. Bu dee xaalis nga bëgg ma joxe xaalis, ay fas nga bëgg ma joxe ay fas, ay gëlëm nga bëgg, loo bëgg ma jox la ba nga doyal. Te nag sa diine ji moom nga teg ko ci suuf ba ci waxati dara. Yàlla ne ko mukk bu leen déglu, fas biir muñal, muñal laa wax. Li hukmi rabbika ci sa àttee borom yi, wala tuti ba topp minum ci ñoom asiman jenn def ko tu bàkkaar aw kafooran wala koo xam ne day weddi Yàlla ba ko topp. Waskuri na nga tudd isma rabbika sa turu borom, mooy na ngay julli. Waaw, del julli. Was gis nga baatu sikri ñëw na ci alquran lu baari, fekk Yàlla sax waxu ci sikar nii, waaye lim ci namu mooy julli bii ci la bokk. Waskuri tuddal laawa isma rabbika sa turu boroom. Ndax xam nga julli dafa di xeeti jaamu Yàlla goo xam ne xeeti sikar ak lépp dafa daje ci biir julli. Ji nga boo ne allahu akbar, allahu akbar tudd Yàlla la. Boo jàngee Faatiha yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi jàng alquran. Nga jàng saar yaa ngi jàng alquran. Nga ne allahu akbar tuddaan nga Yàlla, yaa ngi sikkir di. Ba nga sëggee ne subhaana rabbil azim yaa ngi tudd Yàlla. Sami allahu liman hamida tudd nga Yàlla. Rabbana wa lakal hamdu yaa ngi sikar. Boo sujjootee yaa ngi sikar. Moo tax kon julli sikar la. Julli sikar rek la, ñaar rek la, sikar ak jàng alquran. Te sikar mooy jàng alquran, jàng alquran mooy sikar. Yonent bi nee na sikar yëpp bi ci gën mooy jàng alquran. Sikar yëpp bi ci gënal Yàlla mooy jàng alquran. Waaw, moo tax mu ne Yàlla ne ko ne waskur isma rabbika, na nga tudd sa borom. Moo tax mufassiruuna yi di ko firee ne mooy julli. Moo tax sax ñu ne bukratan ci suba, del julli ci Yàlla ci suba, bukratan ci suba laa wax, wa asilan ak ci ngoon. Suba ngoon ñu ne lim ci namu mooy lil fajri wa suhri wal xasri. Nga julli julli suba fajar, julli tisbaar, julli tàkkusaan, mooy loolu mooy bukratan wa asilan. Wa minal layli ci guddi gi fasjud na nga sujjootal Yàlla la wa ñeel ko, bu guddi jotee na nga julli Yàlla, na nga jullil Yàlla. Ñu ne loolu mooy timis ak gee. Kon bukratan wa asila mooy julli suba ak tisbaar, wa asila mooy tàkkusaan. Waaw, wa mina layli fasjud lahu muy julli timis ak gee mu pare. Wa sabbihu laa wax na nga ko màggal. Waaw kay, na nga màggal Yàlla laylan guddi tawilan diir bu yàgg laa wax. Waaw, na nga koy màggal ci guddi tawilan diir bu yàgg yàgg. Waaw, te mooy lam waxoon rek Saar way passé min sulusihi aw nisfuhu aw, waaw, na nga def sulus bi wala nga def nisfu bi wala boog nga dolli ca nisif ba. Waaw, loolu mooy wasabbihu, na nga màggal Yàlla, dégg nga de, laylan guddi, tawilan diir bu yàgg. Waaw, wa yasaroona ñuy bàyyi waraahum ci seen gannaaw yawman, loolu nga teg. Inna haulaay naka gaa ñii, waaw, yéeféeri Màkka yii la Yàllaay waxat. Inna haulaay naka yéeféeri Màkka yii boona dañoo bëgg alxaajila tahadduna rek moo leen yitteel de, hadduna rek lañ bëgg. Waaw, inna haulaay naka waa Ndakaaru gii yii boona dañoo bëgg alxaajila tahadduna rek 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 lañ bëgg. Waaw, kër gu rafet ak oto bu rafet ak yekk lañ bëgg. Waaw, waye soroona ñu bàyyi nag waraa um ci seen gannaaw, moom la ñuy fàtte, mooy waye soroona ñuy bàyyi ñuy fàtte waraa um ci seen gannaaw yow man bés boo xam ne sa xiilaan bés bu diis la. Waaw, waye soroona ñuy bàyyi laa wax waraa um ci seen gannaaw yow man bés boo xam ne sa xiilaan bés bu diis la, te mooy yowmal qiyaam. Buur nee na ndax nu man Yàlla xalax naahum maa leen bind, wa shadat naa maa dëgëral aslahum seeni cër laa wax, aslahum bi maanaam aadaahum. Yàlla nee na maa leen bind ba pare dëgëral seeni cër, may la kattan nga am cër yu dëgër. Waaw, way saa seenaa bu ma neexee baddal naa ma watt leen am saaluhum seeni morom. Yàlla ne bu ko neexee ma jëlee leen fi indi seeni morom. Nit ñi nekk ci kaw suuf bu neexoon Yàlla rek Yàlla jëlee fi ñépp indi ñeneen ñi mbindeef ñu nekk ci kaw suuf ñu ko nangul nag déggal ko. Moo tax mu ne way saa si naa bu ma neexee baddal naa ma watt leen yéen doomu aadama yéen ñi fi nekk ñépp ma jëlee leen fi, ma indi fa nag am saalum seeni nawle, ma indi fi seeni morom. Waaw, tabdilan ma watt leen ak watt. Waaw, inna haasihi naka saar wi, inna haasihi naka waaraate wi, inna haasihi naka téere bi taskiratun ak waaraate la de, téere bi day waaraate de. Waaw, moo tax neexut a déglu, moom dafa yore ay yaram, moom léegi-léeg mu nett lu neex waaye yar yee xëpp nag. Taskiratun ak waare la de. Faman saakum neex ittaqasa mu jàpp ilaa rabbi jam ci boromam sabilan yoon. Yàlla nee na kum neex nga dem ci sa borom, ndax yaar yoo téere bi wane na ne nit ki nan lay def ba dem ci boromam, waaye wane na it nit ki nan lay def ba dem ci feneen fu dul boromam, te mooy fu ko jural ëllëg safara. Faman saakum neex ittaqasa mu jàpp ilaa rabbi jam ci boromam sabilan yoon. Waaye nag loolu yombul de. Wa ma tashaa'una du leen soob, du leen neex mukk mukk mukk. Topp Yàlla nag ak yonent bi du la mën a neex illa an yasha allahu, loolu dafa neex Yàlla, Yàlla la cee dimbale rek. Waaw, moo tax léegi-léeg nga dégg mag ñi di wax naan ku man xamuñ ko, waaye ñoom ku Yàlla dimbale lañ xam. Waaw, léegi-léeg Yàlla lay dimbale. Waaw, boo góorgóorloo nag ci la la Yàllaay dimbale, Yàlla moom du dimbale ku góorgóorluwul, boo góorgóorloo ci la lay dimbale. Ilaa an yasha allah. Inna laa naka Yàlla kaana nekk na xaliman di ku xam ay mbindeefam, waaye hakiman ku xaral la ci jëfam. Yudxilu dana dugal moom Yàlla may yasaaw ku ko neex fii rahmatihi ci yërmandeem. Yàlla ku ko neex mu dugal ci yërmandeem. Waaye wa saalimiina tooñkat yi nag, ñi nga xam ne dañuy tooñ, ahada préparé na lawum ñeel leen asaaban mbugal moo xam ne aliman, mbugal moo xam ne mu métti la de. Ñi nga xam ne ay tooñkat lañ moom Yàllaa leen di xaaree mbugal moo xam ne mu métte métte métti la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, innama nutimukum naka lexal lañ leen li wàcci laay ngir jëmmi Yàlla moo tax ñu jox leen ñam wa. Ñoom bañ koy def dañoo wax ne laa nuriidu bëgguñ minkum ci yéen jasaan fay wala sukkooran bëgguñ ko ñu sant. Loolu mooy jëf ngir Yàlla. Jëf ngir Yàlla pire mooy li ngay defal nit ki, doo bëgg mu fay la, waaye doo bëgg sax mu ne la jërëjëf. Yow daal boo ko defee rek pare nga ci, doo fi sax de xaar mu laay ñaanal ak nangam nangam. Waaw, laa nuriidu bëgguñ minkum ci yéen jasaan fay wala sukkooran bëgguñ itam ku ñu sant de. Inaa naka ñun naqaafu ragal nañ min rabbinaa ci suñ borom yawman bés boo xam ne haboosan bés bu ñëkk la, bés bu tàng la. Ñu ne ñoom li tax ñuy def dañoo ragal bésab boo xam ne mi ngi ñëw yawmal qiyaam, te bés ba bés la boo xam ne xabuus la. Xam tariiran laa wax, bés boo xam ne bu tar la, bés bu tar. Waaw, képp koo xam ne nag dangaa def lu mel nii Yàlla nee na fa waqaahumu, dana leen fegal, dana leen fegal laahu Yàlla sarra saalikal yawmi, safaanu boobale bés. Ku ragal bés bu mel nii, def jëf ju rëy ji, Yàlla nee na danaa ko fegal ayu bés ba, doo ci gis dara. Fa waqaahumu, dana leen fegal laahu Yàlla sarra saalikal yawmi, ayu boobale bés. Wala qaahum, dana dajeeg ñoom ca bés ba itam nadara tan, ñu yore cëlmaa yoo xam yu leer nañ ñi laay doon. Nadara mooy cëlmaa yoo xam ne day nittax, cëlmaa yu leer nañ ñi rafet, moom la ñuy dajeeg seen borom. Wala qaahumu, dañeen dajeeg seen borom nadara tan, ñu nekk ñu amee cëlmaa yoo xam ne yu nittax laay doon, mooy yu rafet. Wa sururan, daañ dajeeg seen borom itam ànd ak ñu may leen ay lal. Sururan mooy ay lal, ay lal yoo xam ne ci lali àjjana ya laay doon, ci la ñuy dëkk. Wa jasaahum, dana leen fay bi ma sabaroo, ci la xam ne muñ nañ ko. Yàlla dana leen fay lay muñoon. Ñam woo xam ne yaa ngi xiif soxla ko lool, jàmbur ñëw nga jox ko toog, Yàlla nee na dana leen ko fay. Wa jasaahum, dana leen fay rabbu, wa jasaahum, dana leen fay bi ma sabaru, ci la xam ne muñoon nañ ko. Ana lum leen cee fay? Jannatan, àjjana, wa hariiran, ak manaani hariir. Daañ dugg àjjana ba pare nag sol ca manaani hariir ya. Muttakiina, way sukkandiku la ñuy doon laa wax, fiyaa ci àjjana ja, alal araiki, ci ay lal. Waaw, buñ nekkee ci àjjana ja dañuy sukkandiku ci ay lal yoo xam ne yu yëkkatiku la. Ji nga nag fi mu waxee nag fa waqaahumullaahu, Yàlla dana leen fegal sara salikal yawmi wa laqaahum nadaratan wa surura. Foofu borom xam-xam yi dañ ci indi hadis bu am solo boo xam ne yonent Yàlla Muhammad moo ko solo. Ñu ne jëfi jaama, jëfi doomu aadama, xeeti mbaax yi amul benn bu ci perte. Bépp boo cee def rek na nga ko sellal, ndax yow danga du xam ëllëg ban moo lay sowe. Loolu doo xam yow bële ban moo la ci, ban moo lay sowe. Ñu ne loola mooy xaraja aleena Rasulullah sallallahu alayhi wasallam saata yawmin. Yonent bi dafa génnoon benn bés, wanaanu bi masjidi Madina. Ñu ne booba ñoom ña ngi ca jàkkaayu Madinatu Munawwara. Fa qaala, mu ne leen, yonent bi mooy nett, inni raaytul baarihata hajaban. Mu ne leen biig gis naa lu yéeme, lu yéeme laa gis. Ñu ne ko loo gis? Mu ne wa raaytu rajulan min ummati, damaa gis benn waay ci sama xeet, jaawu malakul mawti, malaakal mawti dafa ñëw li yaqbida ruuhu, pour mu jël ruuhu ga. Malaakal mawti daa ñëw pour jël ruuhu ga. Fa jaahu biru waalidayhi, fa jaahu ñëwal ko biru waalidayhi, baaxee gam doon baaxee ñaari way juróom, fa raddahoo, mu delloo ko xanu ci moom. Kon loolu tax ñu ne baaxee si ñaari way jur da yokk fan. Ah, yonent bi nee na bokk na ci lim gis mooy benn waay boo xam ne malaakal mawti daa bëggoon a ñëw jël ruuhum. Ba muy bëgg a jël ruuhu, baaxee gam daan baaxee ñaari way jur ba, baaxee googu moo ko sowe ba malaaka ma jël ruuhum. Muy benn. Wa raaytu rajulan, ma gis benn waay min ummati, sama xeet, xat basata alayhi asaabul qabri, moom it dee bam dee ñi tànnal tàllal mbugalam bàmmeel, bëgg koy ba mbugal ca biir bàmmeelam. Fa jaahu wuduuhu, njàpp la moo ñëw fastan xasaw, mu xettali ko. Kon gis nga njàpp moom it, comme ni may waxtaan fan yi, njàpp lu jara matal la, njàpp lu mat lu tooy xepp nga fonk ko di ko def. Mu ne am na benn waay boo xam ne yonent bee nettali, bañ ko dugalee ci biir bàmmeelam ba pare pour mbugal ko, njàpp lam doon njàpp moo jël engagement taxaw xettali ko ba kenn mbugalu ko. Min saalik yonent bi nee na wa raaytu rajulan min ummati qad istahwasatu shayatin fa jaa'o sikrullahi taala fa xalasahu min baynin. Am beneen waay boo xam ne seytaan yi ñoo ko song bëgg ko nërmal. Ba ko soo seytaan yi songee bëgg ko nërmal, sikar yam daan sikar, tudd Yàlla yam daan tudd muy sikrullahi ya, ñoo jog ñëw xettali ko ca moom ba mu mucc ci seytaan yi. Kon ndeke gis nga ne ko tudd Yàlla moom it day tax nit ki mucc ci seytaane. Moo tax yonent bi alquran ne alaa bi sikrillahi tatma'innul qulub. Mu ne siikar day tax xol bi di féex, di am jàmm. Moo tax gis nga booy siikar Yàlla, booy tudd Yàlla dëgg dëgg dëgg, seytaane du la ñeme. Mu ne wa raaytu rajulan min ummati qad istanwatu malaikatul hasaab fa jaa'o salaatu fastanqasatu min aydihim. Am beneen waay boo xam ne nag malaaka bi mu dee Malaaka yi nga xam ne ñoo yore wàllu mbugal ñoo ko jël si pour war ko yóbbu safara. Biñ ko jëlee julli moo jóg, fekk waa ji ku fonkoon julli la, respecté ko lool. Kooka mu ne julli ci boppam moo jóg ñëw taxawu waa ji ba xettali nit kooku ca li nga xam ne mooy malaaka ya. Yonent bi dellu netta mu ne wa raaytu rajulan min ummati yalhasu hatasan kullu ma warada hawdan mu ne minu fa jaawoo siyaamoo fa saqaaw wa arwaahu. Beneen waay boo xam ne moom it dafa ñëw, dafa mara mara mar bay bëgg a dee, fu mu taxaw bëgg a naan rek gaa yi tere ko, fu mu taxaw bëgg a naan benn gaa yi tere ko rek, mu ne koor moo déparé fële daal di ñëw nandal ko. Ndax koor Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wala yonent bi wax na ne am na benn kër ci aljana moom koor bu ñu tuddee rayyaan, te rayyaan googa képp rayyaan tur la ci turu aljana yi, waaye rayyaan mooy màndi, mooy màndi. Koor go nag jël ca géejam googa daal di jox waa ji mu naan ba màndi. Kon képp koo xam ne da ngay woor, da nga yëg ne yowmal qiyaam, maru yowmal qiyaam ak maru bàmmeel, yow Yàlla dana la ci musal. Mu ne wa raaytu rajulan min ummati wa nabiyuuna quhudan xalqan xalqan kullu ma dana li xalqatin turida fa jaahu ixtisaaluhu min al janabati fa aqasa bi yadihi wa aqadahu ila janbi. Gisal loolu. Xam beneen waay boo xam ne moom xamul, dafa mu ne yonent bi dama ko gis yowmal qiyaam, xamul fenn kum toogat, bu dewee dem ci yonent yi, yonent yi dàq ko, mu dew dew ci wëli yi, wëli yi dàq ko, fu mu dem rek ñu dàq ko. Mu ne sangu set ba mu daan def, sangu set fan yii rek maa ngi ciy waxtaan, sangu set ba mu daan def moo jog xettali ko, téye loxoom ñëw ba ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu toogal ko ci kanam yonent bi. Kon koo gis mu fonk sangu set dëgg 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 dëgg, jàppal ne yowmal qiyaam yaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéenay bokk jotaay. Wa raaytu rajulan min ummati bayna yadayhi sulmatun wa min xalfihi sulmatun wa an yaminihi sulmatun wa an simalihi sulmatun wa min fawqihi sulmatun wa min tahtihi sulmatun fa huwa mutahayyirun fiha fa jaahu hajjahu wa humratuhu fastaxrajaahu min sulmati wa daqalaahu ila nuur. Xam benn waay boo xam ne moom fi mu nekk daa lëndëm tërës, lëndëm ngaa ko muur ci wetu ndeyjoor, lëndëm nga ko muur ci wetu càmmooñ ak kanam ak koom lépp, gisul dara, mu ne tërës. Mu ne xaj gam xajoon Makka ak xomra gam xomra moo soppeeku leer ñëw leeral ko barabam ba nga xam ne fa la nekk. Ñu déggee ne ci kon nit su xajee xaj goo xam ne Yàlla nangu na ko, wala mu xomra xomra goo xam ne Yàlla nangu na ko, soo duggee ci sa biir bàmmeel aj goo ko mën naa soppeeku leer ñëw leeral la sa barab. Mu ne wa raaytu rajulan min ummati, ma gisaat ci sama xeet, yukallimu muminina falaa yukallimuunahu fa jaa'oo silatu rahimi fa qaala yaa mahsaral muminina kallimuuhu, waaw, fa innahu kaana waasilan li ruhum fa kallamuuhu wa saafahuhu. Mu ne am na beneen waay boo xam ne moom it yawmal qiyaam daa dikk, kum waxat doo ko faale, kum jege nga wan ko gannaaw, ñépp embargo ko. Bañ defee loola nag faaleetuñ ko, ñu ne jokk bokk, fekk nit ku fonkoon di jokk bokk la, mbokk ci boppam moo ñëw jokk bokk ci boppam, bokk ci boppam moo jog ñëw jël waa ji wax yéebaane ko ci kanam nit ñi, na leen kii ku baax la, ku daan jokk bokk la, ku daan def xàq yi war ci diggante moom ak jaam yi, daal di ne leen na ngeen ko fonk, na ngeen wax ak moom. Ñu ne kooko ci la doog a xam jàmm ci ay yowmal qiyaam, mën a jege nit, mën a wax ak nit. Kon loolu yonent moo ko nettali. Mu ne wa raaytu rajulan min ummati yattaqi wa hajja naara wa shiraaraha bi yadihi an wajhihi fa jaa'athu sadaqatuhu fa saarat sitran ala wajhihi wa sillan ala rasihi. Mu ne am beneen waay boo xam ne dañoo taal safara ba safara waay gañ-gañi, mu taxaw tiim safara wa, safara wa di lakk xar kanam bi, ñermente yi di naaw di dal ci xar kanam bi, waaye amul dara lu ko xettali. Ñu ne ba loola xamee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala raawee li ñu tudde sarax, sarax sam doon saraxe ci àdduna, sarax sa moo jóg ñëw xettali waa jooju ci safara woowu nga xam ne ci la nekkoon. Kon ji ngeen sarax moom it ni ma amee njëriñ. Wa raaytu rajulan min ummati qad aqasaru sabaniya min kulli makanin fa jaa'u amruhu bil ma'ruf wa nahyi anil munkar fastanqasaahu min aydihim wa daqalaahu maal malaikati rahma. Am beneen waay boo xam ne moom malaaka sabaaniya yi ñoo ko ñëwal, mooy malaaka yi nga xam ne ñoo yore safara. Ba ñu ñëwee nag bëgg koo jël yóbbu safara, waaye ba ñu defee loola digle gëm daan digle lu baax Di tere lu bon, loola moo ñëw mu xettali waa ji ba jël ko ñu dugal ko aljana. Mu ne waraaytu rajulan min ummati jaa'ihan ala jaasiyan kay jaasiyan ala rukbatihi baynahu wa bayna laahi hijaabun fa jaahu husnu xuluqihi fa aqasa bi yadihi wa adxalahu ala Allah. Xam beneen waay boo xam ne moom itam waay la boo xam ne dañoo baare diggante moom Yàlla, mu bëgg a dem ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mënu koo gis. Ñu ne mu pexe mu ne mu def ko, mënu koo gis. Waaye ba nga xamee ne ni sonn na ci loolu pour bëgg a gis gis gi te mu ne jikkoom ju rafet ja nga xam ne moom la jikkoo woon ci àdduna, jikko ju rafet jooju moo ñëw xettali ko ba mu mën a gisante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Wa raaytu rajulan min ummati qad ahwat sahifatuhu min qibali simalihi fa jaahu xawfuhu min Allahi fa aqasa sahifatuhu fa jaxalaa fi yamini. Kii nag moom téere yi dañ ko doon joxe, ñu bëgg koy joxe loxo téere bi nga xam ne ci la jëfam ne, ñu bëgg koy joxe ci càmmooyam. Te xam nga téere sa jëf képp ku ñu ko joxee si càmmooy doo texe. Mu ne biñ ko koy bëgg a jox ci wetu càmmooyam, mu ne ragal gam ragaloon Yàlla ci xolam, daan jooy guddeeg lu ne mu di ko daan def ngir ragal Yàlla, loola moo ñëw xettali ko ba téereem dégg nga ñëpp mujj ko joxee ndeyjooram. Yonent bi ne wa rajul wa raaytu rajulan min ummati qad xaffa misaanuhu fa jaahu atratuhu fa saqalu misaanuhu afratuhu kay fa saqalu misaanuhu. Mu ne beneen waay boo xam ne sama xeet la noonu, moom dañoo xoyofal misaanam, mooy balance bi ñuy peesee jëfam dañ koo woyofal. Biñ ko woyofalee nag, mu ne faj yam daan faj, faj afraat mooy faj yam daan faj xaajooy nit ñi, looloo moo ñëw xettali ko, moom it ñu daal di diisal ab balance am. Wa raaytu rajulan min ummati qaa'iman ala safiri jahannama fa jaahu wajaluhu min Allah fa sanqasahu min salika wa mada. Xam beneen waaye boo xam ne dañ koy yóbbu ci kimi ji safara jahannama pour bëgg ko fay dugal, waaye tiit gëm daan tiit di ko ragal Yàlla, loola moom it moo ko xettali ba dugal ko aljanna. Wa raaytu rajulan min ummati hawa fi naari fa jaahu dumuhu allati kaana bukaaha min xashyati llaahi fi dunya fastaxrajahu min annaari. Xam beneen waaye boo xam ne dañ koy yëkkati rek bàpp ko rek bëgg koy dugal safara, jooy yam daan jooy nag ci ragal Yàlla, buy julli di jooy, buy ñaan di jooy, jooy yooya rongoñ yooya ci la ko Yàlla xettile bañ génne ko dégg nga ci safara soosu ñu bëggoon koo daane, daal di dugal ko àjjana. Wa raaytu rajulan min ummati qaa'iman ala siraat yarhudu kama tarhudu sahifatu fi rihin hasifa fa jaa husnu sanni billahi taala fa sakkana rihdatuhu. Am beneen waaye boo xam ne moom it dañ koo jël bëgg koo yóbbu safara, maanaam déedéet dafa nekk ca siraat, njàggum siraat, bëgg a jéggi njàggum siraat, xamul nan laay jàggee njàggum siraat, di lox nag ne fa di karkari. Mu ne ma ngay karkari comme xobu garab woo xam ne dafa nekk ci kaw garab ga, ngelaw li di hupp, ni muy karkare noonu la doon karkare ngir tiit. Waaye loola ba mu xamee muy karkari rek tëx dal, mu ne rafet njortu gum rafet njort ci Yàlla, yëg ne moom bu defu dara itam Yàlla war na koo mën a jéggal te du ko wàññi dara. Loola ci la Yàlla sukkandi bañ dugal ko aljana. Wa raaytu rajulan min ummati ala siraat yasxafu la dafa def, dafa ko yàq, yasxafu ahyaanan wa yahboo ahyaanan wa yataxallaqu ahyaanan fa jaatuhu salaatuhu alayhi fa aqasat bi yadihi wa iqamat wa aqamathu la wa mada. Mu ne am na beneen waay boo xam ne dafa ñëw ci siraat moom di raam, di raam, léegi-léeg muy ferenkalaayu di darngu, léegi-léeg muy ngëb ci siraat nii pour bëgg a jàggi, yëfi jafe moom ci moom lool. Ñu ne ba tey moom it julli moo ñëw daal di koy xettali mu dem. Mu ne wa raaytu rajulan ba tey min ummati intaha ila abwaabil janna fa uxliqat al abwaaba doonahu fa jaatahu saadatu an laa ilaha illallah fa futtihat lahu al abwaab kulluha wa adxalahu al janna. Xam benn waay boo xam ne moom it daay daw bunti àjjana yi juróom-ñett, bunt bu mu àgg ñu tëj, bunt bu mu àgg ñu tëj, bunt bu mu àgg ñu tëj, ba waa ji daanaka jaaxle, bëgg a sowe, bëgg a am jafe-jafe. Ñu ne ashhadu an laa ilaha illallah gam waxoon ba muy dugg ci diina, loola moo ñëw xettali ko mu dugg àjjana. Hadis bii lii maanaa bi rek moo dafa bëgg a wax ne bépp jëf bu doomu aadama di jëf am na lu muy participer ëllëg yow ma koy am ci yow. Jëf jooy def nag, julli gi ngay julli am na lu muy liggéey foofa, koor gi ngay woor am na lu mu fay def, saraxe gi ngay saraxe am na lu muy def, jokk gi ngay jokk bokk am na lu muy def ëllëg, rafet jikko sax gi nga defee rafet jikko ci nit ñi sax loola am na lu muy def ëllëg.
Waaw, jokk bokk yi am na lu muy def ëllëg. Saraxe, lépp lu nit di def daal ci xeetu mbaax, xaj Màkka, xomra, am na loo xam ne ëllëg dana lu muy participer ci yowmal qiyaam. Loolu nag li nga ci mën a déggee ñu ne ca dis bi gëm ne kon lépp lu ñu wax ne moo baax rek, yow nga góorgóorlu sa kemtalaay kàttan. Su ko defee kon incha allah loolu lañ doon indi ci fa waqaahumullaahu sarra saalikal yawmi.